Kon addis ba dafa jàll wax kay waaj a génn àdduna bu di ab yéefar luy mbiram, mu wute lool nag ak bu dee ku gëmoon Yàlla te nekkoon ca la ko war. Ne kookee di waaj a génn àdduna bu dee ab yéefar, Yàlla day yebal ay malaaka yu mbugal ñu ñëw andiwaale yére yu mbugal yu ñàng-ñàng, toog fee nag dànd ko, bàyyi nag malaakam dee mi moom ñëw. Su malaakam dee mi ñëwee nag day toog fa tolloog boppu yéefar boobee, daldi waxanteeg ruuxu yéefar ba ne ko: yow ruugu bon gi, génnal dem ci merum Yàlla ak mbugalam. Bu ruugi déggee kàddu gu naqari googu nag, day mel ni ruuga dafa tasaaroo ci yaramu yéefar ba, tas goo xam ne day naqaree nocci ba mu set. Day mel ne leen bu tooy xipp bu taq ripp ab tër, wala nga misaale ko xawam cuxur rek, su demee dem ba leen boobee mooy kawar ga sax ca moom taq ripp, nga bëgg koo setal nag, daanaka desul mën a teqale tër ba ak kawar googee. Noonu la roog yi mel nag ci yaramu yéefar bi bu déggee kàddu gu naqari googu. Su ko defee nag ñuy xëcc rooga di ko génne di ko génne ba mu génn. Su ruu gi génnee nag, Yàlla ci boppam day rëbbu ruu googu, lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf itam dana rëbbu ruu googu, te sax rëbbu ga day xumb ba nga xamee ne lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne. Nit ak jinne rek ñoo dul dégg rëbb googu nga xam ne moom la Yàlla di rëbbu yéefar boobu, ak rëbbu gi lépp lu Yàlla sàkk di rëbbu yéefar boobule. Malaaka yi mbugal ya nga xam ne nag ñoo toogoon ne dànd ko di xaar ñu génne roogi nag, ndegam malaakam dee mi génne na roogi, dañuy daal di ñëw rek jël rooga def ko ci mbalaani mbugal yooye ñu àndaale woon. Buñ bëggee yéeg nag asamaan, buñ yéegee ba àgg ci asamaan si gën a jege àdduna rek moom bëgg ñu ubbil leen, kenn du leen ubbil, dañuy tëj asamaan si. Suñ tëjee asamaan nag dana am ku woote ci ndigalul Yàlla ne leen roogoogu delloo leen ko ci yaram wa, ndax malaaka yi ko war a laaj ñëw laaj ko. Su ko defee ñu wàccaat ak moom delloo si rooga ci yaram wa. Yaari malaaka yi baaxoo laaj ci bàmmeel nag, te mooy Munkar ak Nakiir, daal di ñëw di laaj ci yéefar boobu, indaali ay tiit yoo xam ne moom yenn tiit yu ne mel mësif koo dégg, mësif koo gis. Seeni kàddu ndegam dañuy wax ci kaw gëddaate, kàddu ko day naqari ba mel ne ak dënnu. Seeni bët biñ dee xool nañuy xoole ndegam dañoo mer, ndax kooku yéefar la, day mel ne ak melxat buy gëf moom la seeni bët di mel. Biñ dee wax itam seen wax yi day mel ne ay ferñeent mooy génn ci seeni gimiñ, ndegam dañuy wàqanteeg yéefar bi wàqanteew gëdd. Biñ dee ñëw itam dañuy xoot ci suuf si ak seeni bëñ. Buñ dikkee nag dal dij yéefar bi, dal koy laaj ne ko: waaw, ku doon sa boroom? Mu ne: xawma de, xawma ko doon sa boroom. Daañu dégg kuy jéptaane mel ni kàddu ga day bàyyi ko ci wetu bàmmeel ba naa dóor leen ko marto. Su ko defee malaaka yi di ko dóor martu boo xam ne Martu weñ gu ñuul lay doon, martu boo xam ne mbindee fi Yàlla yi mel ne nit ak jinne bu ñëwoon bëgg koo toppale fa mu nekk duñ ko mën a toppale. Martu mel noonu nag lañuy dóor yéefar bi ba nga xam ne ay faaram day moyaloo. Gannaaw bi nag jenn waay ju ñaawa ñaaw, naqaree gis lool te naqari xet lool, ñëw ci moom ne ko yal na la Yàlla fay aw ay, te sax Yàlla moom dana la fay aw ay, ndax xam naa ne umpalewut sa jëf.